Am benn melokaan wi, ça veut dire yow yoroo nguur gi, nguur gi la yor.
Nguur ga la yor.
Voilà.
Dénka te ba pare mbiru Yàlla la. Fi mu ne nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, le président et le premier ministre ak l'ensemble du gouvernement, ñoom ñëpp seen responsabilité toll na ni àdduna.
D'accord.
Borom baa ngi leen tiim. Ama alhamdulilah nag bi ñu wonee diine. Ndax diine sànq sa kii woon na fi, tumuranke woon na fi tuuti.
D'accord, jërëjëf Pape Assane.
Yeneen Yàlla jàppale.
Quand tu parles d'Ousmane Sonko bu génnaatee, c'est une bonne chose parce que moom avec cette jeunesse, c'est une relation c'est une relation d'amour et il est temps de rallumer la flamme.
Il doit le faire. Li Mami Sam doon wax sànq ak comme tu dis, il s'agit pas de tout le temps ngeen di wax, mais moom, je pense je pense je pense Je pense il a compris, il est sorti au bon moment pour éteindre un feu.
Voilà. De temps à autre, delloo leen li ñu moom.
Oui.
D'accord.
Voilà.
Ouais, c'est ça.
D'accord, c'est très important. Yow nu ñu nuyu la balaa may ñëw ci Ngoné Saliou.
Nuyu ko kay.
Aïcha.
Mel ni ku Yàlla yónni.
Gëj nañ la gis sur le plateau.
Waaw.
Une
Noo def?
Maa leen di fay
Badiane.
Am nañ mbégte bu baax dalal la sur le plateau.
bu baax.
Jàmm la rek sekk. Bàyyi leen
Alhamdulilah.
Naam, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Suba rek tax ma ñëw de.
Alburax.
Suba.
Namoon nañ la.
1er juin bi.
Bien sûr.
Moom lay mujjee, kon bàyyi ma bàyyi ñëw ci Ngoné.
Incha Allah. Waaw.
Démb sorti Ousmane Sonko, jàngat bi lan la?
Waaw, xam naa dam gars yi namoon nañ ko. Ba mu génnee, yow mii sa bopp woo nga ma ne ma xale góor yi ci koñ baa ngi ci bi la. Dëgg loolu dëgg, ndax dafa am ñoo xam dañ ko namoon. Non, dëgg la, xam nga nag kaay wax.
Ngoné Saliou, mënoo ma bàyyi bokk.
Yaa def Daf laa woo di jubilé.
Muy ma naa man yow.
Bokk ma ci émission bi.
naa man Ma ne ko te moom moo am fu ma yónni ci guddi gi. Ma jógee section de recherche, mu am feneen fu ma yónnee.
Waaw.
Sonko di wax, mu ne man gis nga kii, ma ne ko maa fa demoon.
Maa fa demoon, wallaay dëgg la.
Ah.
Loolu moom jar naa fàttali nit ñi ne yaa fa demoon.
Démb dugg naa primature yow.
Mais yow ba bokkoo ci staff communication présidence te yëguma ko, Ngoné.
On sait jamais.
Ñu ne kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko.
Ngoné, ma ne ndax yow bokkoo ci staff communication présidence te yëguma ko.
Kàddu yi am solo la. Déjà man fi mu ko defee ak li mu sol.
Ngoné Saliou, dama ne ndax yow bokkoo ci staff communication bu Diomaye ak bu Sonko?
Wax dëgg Yàlla. Est-ce que xam nga dama sàcc dara ci Nabou? Est-ce que xam dama sàcc dara ci Nabou? Yi nga su may wax nii.
Loo sàcc?
Ma wax bi ñoree maag Sonko yi bañ koy wax tàllal. Donc je disais que Ousmane Sonko fi mu defee mbir mi
Kon yow fu mu nekk nii, li ma lay laaj maanaam intéressé wu la, li nga bëgg a développé moo la intéressé.
ak li ñu wax ci 1er juin moom ci wax ci rek.
Mais yow ci staff communication bi nga bokk, waaw wala déet?
Motif ku ne
Ci premier ci premier juin bi mooy suñu dernier point.
ku ne ci Sénégal Wax ngaa mën a bokk ci staff de communication bi, laaj ma ci naka, de près ou de loin.
Bañ ka laal.
La loolu yëpp waxuma la ko.
Lépp loo xam mën nga leen ko jàppale ci luy jëmale réew mi kanam.
Ngoné. Ngoné.
War nga ko mën a wax.
Waxtaan leen ba jubóo.
Ngoné.
Baa nga jëfe ko.
Ngoné.
Baa nga bind. yóbbale ko.
Ngoné Saliou Diop.
Ci laa bokk.
Ah waaw koy, jërëjëf, alhamdulilah, yeggale.
Leer na, waaw kañ. Léegi Ousmane Sonko, man ni ma jàppee kàddu gi ak moment bi mu waxee, c'est le bon moment. Te damay jàpp, man j'ai l'impression que ne Ousmane Sonko mooy le président de la République. Xam nga lu tax? Diomaye lañu fal de, mais booy xool moom mooy bouclier, parce que lépp lu ñëw ci moom la ñuy wax. Ñiy attaqué Ousmane Sonko la ñuy attaqué, ñiy wax Ousmane Sonko la ñuy wax, on parle jamais de Diomaye. Moom nag baax na, ndaxte ci jamono jooju nga xam ne waxuñu dara président Diomaye, moom ma ngay dem lijjanti ay mbiram, mi ngi def yëfi chef d'état, mi ngi dem def di rencontre am. Ousmane Sonko nekk benn bouclier, ne ko wax dëgg Yàlla ni ma ko taxawee woon ba ñu ànd fal la, mun naa ko taxaw. Mais ci kàddu yi mu wax, Nabou, dafa rassurer ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg dégg dëgg.
Oui, ma belle.
Waxuma ñiy siisu de ak ñiy xataraay yi nga xam ne boobu ba démb ba tey, bi rapport Cour des comptes commencé génn ba léegi, coow li dafa bari.
Wallaay. Wallaay.
Yow li ngay gis nii nit ñi di ko bind ñen, bu ñu waxee itam ne képp koo xam ne dafa war a fay impôt, mbir mi commencé na génn.
Wallaay.
Acharnement yi commencé na génn, mais loolu warul mën a freiner état, parce que état état la. Wax ji taxul mu bañ a liggéey, ñàkk wax taxul mu bañ a liggéey. Donc yal nañu Yàlla liggéey, Sénégal gën a jëm kanam, ñëpp ñu gis suñu bopp.
Amiin.
Ousmane Sonko, man li ma jàpp mooy mise en garde yi nga xam def na ko, daal di ne peuple sénégalais, li ma leen bëgg wax mooy mun ngeen a tëdd ngeen nelaw. Maa ngi leen di rassurer ne amul lenn loo xam ne mën naa an ñàkk andi jàmm, comme ni ko Nabou waxee woon sànq. Fii ci Sénégal, amul kenn ku mën a déstabiliser fii ci Sénégal. Dañoo am responsabilité gérer dëkk bi, yóbbu ko ngir am ay résultats. Mais wax na tam ci li nga xam moom mooy rapport Cour des comptes, muy opération Goxi. Te man sax damay jàpp ne ñenn ñi bu fekkee gore nañu, waruñu mën a egg ak moom foofu.
Dëgg la.
Waruñu mën a xaar rapport yi di leen épingler wala ñuy feeñal seen biir. Ñu koy à la une mami taxaw naan rapport yi lii.
Du yoon. C'est pas normal.
Xam nga teraanga. Teraanga moo koy fay.
Ci lu wér.
Te quelle que soit la situation, man li ma jàpp mooy président Bassirou Diomaye Faye ji na leen teraanga. Ndax mënoon naa ñëw rek, il a toutes les informations.
Wallaay.
Ñoo fi nekk di wax rek nii de. Li ñuy wax yëpp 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 yëpp, ñoom ñooy les hommes les mieux informés au Sénégal. Information dañ koy am en temps réel.
Chaque jour ñu koy am, ndax rapport yi nga xam ne renseignements généraux yi am na yuy dem ci ñoom, am na yuy dem directement yoo xam ne keneen du ko gis, ci table bi lañ leen di tegal ñuy liir di xam lu xew. Kon xanaa kooko informé.
Lu wér.
Rapport yu ñëwagul sax yi nga xam ne jotaguñ ci. Te ñuy sant Yàlla ndax commencé nañu gis ay rapport yoo xam ne ñu ngi teg ci table yi ñu tegoon conco yi ñu tegoon yi ñu toogoon lépp ñu ngi commencé gis. Loolu mooy waral bés bu ñu ootee kenn ne ko kaay wuyu tribunal, kenn du ne acharnement la wala nguur gi fi ñëw day fayantu. Li mu wax ci opération Gorgui, ma ne waxuñu egg foofu ndax dañ leen a ji teraanga. Ñoom dañoo falu mënoon a fayonte wala ñu def comme nguur gi ni mu fi defoon, parce que gisoon nañ fi CREI yi. Gisoon nañ fi leneen ak leneen, te ba mu xawee cool yëf yi mu ne kii ñooñu delloowuñu xaalis bi. Dañoo dem tafu ci ñoom, maanaam transhumé. Ñu bàyyi mbir yi sedd. Léegi mu ne leen bu fekkee am na ñu sàcc te ñoom xam nañ ñu sàcc mais dañ ko rafetal lekk, na ngeen ko ñëw delloo ci njëkk ak teraanga. Ni mu amee ñoo xam ne bañ nañu gàcce gu gudd dem delloo, man je préfère balaa ñuy egg fu sori ñoom ñu delloo, parce que ku nekk xam nga li nga def. Ku ci yow anam bu leer bu transparente, yow xam nga ne kat ah li ñu ma joxoon ci alalu askan bi def naa ko ci. Ñi nga xam ne dañoo sàcc nag téye, wala ñu def ko ay prête-nom, ñenn ñu def ko ci turu mami, yenn ñu def ko ci turu Nabu.
Déedéet, dindi tur bi.
Yenn ñu def ko ci turu Nabu, yenn ñu def ko ci turu mami. Mun nañoo ñëw ndànk delloo ko ci njëkk ak teraanga te nag toog.
Moo gën de.
Parce que ji nga gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Ji nga ñuy toog di la ngann ngann rek, nga nekkoon fi benn nit bu yoroon ndomba tànk moo noon yow au lieu nga defa askan bi da nga doon sàcc, yow loo boo tëddee sax waroon nelaw. Waaye am na ci ñoo xam ne nag, ngeen baal ma ci kàddu, dañoo xaw a ñàkkaale jom. Dañ ciy bëgg teg ay pression, bëgg dindi attention nañu fi ñu war a xool, ñu dem créer beneen mbir boo xam ne ñëpp dañu ci toog di wax lii, ñoom ñuy def leneen. Nañu delloo li ñu lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu kii woon. Te képp koo xam mën nga leen jàppale ñoom, da nga leen di jàppale, parce que Ousmane Sonko dañ ko fi teg mu nekk premier ministre, Diomaye nekk fi président, Macky Sall nekkoon na fi dem na, ñoom ñii duñ fi toog éternellement, dañuy toog bu Yàlla dogalee ñu dem, keneen ñëw, kooku ñëw continuer. Parce que loolu la Yàlla di wax, nul n'est éternel. Lépp dafay am foo xam ne fa ngay jëm. Soo leen mën a jàppale pour Sénégal jëm kanam, nga jàppale leen kanam. Mais nga jàppale mu jëm kanam. Mais gis nga tentative de déstabilisation boobu ñuy wax, wax dëgg Yàlla dafa am de, te fu nekk nag lañ koy awele.
Ah oui.
Te nag loolu état moo koy, du ñu ñoo koy xeex.
Ci lu wér.
État moo yor moyen yu mu ko xeexee, donc état na ko xeexee. Na xool ñan ñoo bëgg déstabiliser dëkk, parce que mënoo doog toog ci dëkk nag ba jóge fi dem, nga jël sa loxo dugal ko ci dëkk bi. Parce que dafa am kàddu boo xam ne kii waxoon na ko, ñu téye ko, muy ki yor DG port bu bees bi. Waly Bodian.
Waly Bodian.
Nee neen opposant yu am ay milliards, ndagam yow da ngay gis opposant boo xam ne amul milliard déstabiliser un pays.
On peut pas Milliardaire.
Opposant boo xam da nga am doole, am xaalis, am link, bëgg jël ñenn ci ay nit ne leen kaay yéenay liggéey liggéey bi. Léegi kooku boo jàkkaarloo ak moom nooy def? Li mu sàccoon na nga koy nangu ba pare nag doo ko jàkkaarloo ak moom. Borom caq du xeex ak borom baatu neen.
Lépp ngay jël, lépp ngay jël.
Jo salaam.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné, am na solo. Ci discours Ousmane Sonko la ñuy des ba tey. Ñëw na aussi ci journée set setal bi nga xamante ne namm nañ koo amal ëllëg le 1er juin.